Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne yéen ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ne moom ngeen di ànd ak ñun. Amaat mbégte di janoo ak yéen ci li nga xamante ne si moom moo ñeel à chaque fois nuñ koy defee rek, wàllum actualité bu amee, ñu xool ñi nga xamante ne sont les concernés, ñu wàcc si ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu ànd ci ay leeral. Donc umpale wu leen ni actualité bi fii ci réewum Sénégal lenn dong la, muy meurtre bi nga xamante ne moom moo am ci foofee nga xamante ne moom moo di Pikine. Aziz Dabala mi nga xamante ni daan nañ koy faat moom ak Wali ci seen biir appartement. Donc loolee jur coow lu mag a mag ci Sénégal. Ñu am ci ñoo xamante nag seen tur daan na ci laale, xëy na ci lañ wala ñàkkuñu ci, loolu yëpp dinañ ci andi ay leeral. Bu ko defee nag ñu daal di dalal sunu tata, sunu yaay Ndeye Ndiaye Tyson. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñu ngi sant suñu waajur yi, di ñaan Sénégal jàmm rek, di ñaanal way dawlu yi, Yàlla xare leen ci àjjana firdawsi, di ñaan ñun ñu fi des tamit Yàlla yàggal ñu fi, ñu leen di ñaanal te ñu koy nangoo ci àjjana firdawsi ci darajay sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, daal dina am solo. Maa ngi ko wax tàll sama njëlbeenu wax, actualité lañ fas yéene daal di waxtaanee, bokk ci meurtre bi nga xamante ni moom moo am foofee ca Pikine. Ku la wax xam ni ku bokk biir Pikine nga, rawatina fi nga xamante ni foofu la jéey ji amee. En tant que yaay, bi nga déggee lu nu mel, ñu rendi koo xamante ni si sax ray ko ñaari doomi aadama ay ndaw, bi nga ko déggee naka la la def?
Waaw, bi ma ko déggee moom, yaakaar naa ni lu mu def sénégalais yi ak sénégalaises yi rek, man lu raw loolu la ma def, ndax damay yaay ba pare, dama juddoo ginnaaw raay, yaroo ginnaaw raay, màggee ginnaaw raay. Li Olof Njaay di wax, fekk baax ginnaaw raay ba baax fekk ma fa. Yàlla def nag ki ñuy tudd mu génn àdduna, ma bokk ak moom dëkk biir ginnaaw raay, mu nekkoon nag sama doom, koo xam ne ku ma respecté la nag, daf ma bëggoon, ndax bu ñu mësaan a tasee daf doon wax naan moom su màggee ni mën la bëgg a mel. Waaw, naan yaay sama idole ci fulla ji, ci fayda ji, di ma tagg. Xëy na lu nekkul sax si man, ndax cofeel bu mu am ci man. Moo tax bi ma ko déggee, képp kuy yaay rek jour boobu matuwaat nga, ngeen jéggal ma ci wax ji, mais metti woon na ma comme ni mettee àdduna bi yëpp.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee daal dina koy metti lool. Donc mu nekk loo xamante ni tamit bi mu jibee ak fañ ko jëfee jëf ji jour ba, sa tur daal ciy jib, ñu wax ab cant boo xamante ni c'est la jógee, ñu wax que ni yow yaa ko organisé woon. Donc mu nekk loo xamante ni depuis bi jëye ji amee ba léegi, sa tur mi ngi bokk ci li nga xamante ni moom moo di histoire bi. Mën nga ñu expliquer cant boobu, ndax sax yaa ko defoon ba pare?
Waaw, loolu nag ni mu jaaxalee ñëpp noonu la ma jaaxalee, ndax man bi affaire bi amee nelaw sax defatuma ko, ndax doom jigéen bu nekk jigéen nga, te ku nekk xam nga ni ku jur sa doom ba mu màgg ba commencé ngay lekk ñàkkam, soo sañoon di nga toog ba uf say sëti sëtaat. Boo ko xalaatee ci loolu rek dafay metti trop, ak ku nekkoon ci buntu àddunaam mu metti trop. Mettit boobu rek daf ma doyoon sëkk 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 sëkk. Mais bi ma yeewoo, sama benn doomu mag envoyé ma message, gis ba gis sama tur, mais dafa meloon ni kër lañ ma yen. Dama tiit, ma ni lii lu mu doon, ndax siiw sax du jàmmi borom, mais yenn saa yi ñu tudd la foo xam ni après danga naan est-ce que àdduna bi ñu wàcc sama kaw, ndax da ngay tiit, ndax lu mel nii nga xam ni koo xam ni daa ragal a ragal ba bëgg a dee, di daw, am lu muy jomb, am lu muy bañ, nekk ci ruqam di liggéey di wàcc rek, xamul dara lu bokk ci safaan ba, bu jékki-jékkee ñu tudd ko ci lu mel nii, day mel ni àdduna moo këpp sa kaw. Waaye nag xam nga loo yëgul yëgoo ko, xëy na dina metti ci xëy na dégg bi ñu lay dégg ci loolu, ndax nit bu nekk am nga ay soppe, am nga ñu la bëgg, am nga ñoo xam ni ci seen biir xol nga nekk. Suñ la déggee ci loo xam ne mosuñu la ci dégg, dina leen jaaxal. Waaye nag ku dawal sa xel di nga xam ni Ndeye Ndiaye Tyson du loolu. Man Ndeye Ndiaye Tyson yëguma sax cant, organisé wu ma cant, xaw ma ko doon cant. Li ci ñëpp am daal, loolu laa ci am. Waaw.
Donc yëgoo cant gi benn yoon?
Non, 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 yëguma cant, xaw ma ko doon cant, xaw ma luy cant. Li ci ñëpp am daal, man daal dañ ma envoyé benn vidéo rek, ma dégg si Ndeye Ndiaye Tyson da doon cant, mu jaaxal ma torop. Mais man yëguma cant, cantuma, Xaw ma ko doon cant tamit. Man daal li ci ñëpp am rek, man loolu laa ci am.
Comment ça fait ak xëy na nit ñi nu ñu bëree fi ci réew mi, donte xëy na yaa ngi ko wax sànq, siiw du jaami borom, waaye ñi siiw bari nañ, ñu sepp la ci yow sa tur rek daan ni Tata Ndeye Ndiaye Tyson moom moo doon cant ca la Aziz Dabala jóge woon.
Jaaxal na ma nag, ndax Aziz moom gëj naa ko gis nag. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni ba ma ko gëjee gis ak léegi mën naa ni mat na 4 ans, ndax bokkuñu ay activité nag. Yenn saa yi nañu tasee ginnaaw raay comme lu mel noonu. Ma ko mujjee gis, sama raq moo doon tuddal doomam, mu ñëwoon fa fekk ma fa. Waaw, boobu léegi mat na 4 ans, ndax kooku am na raq. Waaw, ndax sama doom la nag, maa ko jur, mais xam nga activité yu bokkul daal. Moo tax affaire bi nag jaaxaloon na ma, man mi tamit nag ni mu leen jaaxalee noonu la ma jaaxalee.
D'accord, donc bi nga déggee lu mel mu nekk, mun nañu sax diffamation, wax la ci nit lu amul, amul lenn loo jëm ci wàllum procédure, jëm ci wàllum yoon ngir mbir moom, wàllu plainte wala dara?
Non, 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 non. Xam nga àdduna moom, ñi ma woo, amul kenn koo xam ne woo nga ma ba ni ma Ndeye Ndiaye lii lii ak lii. Koo ma woo danaan ma dama laa woo rek, mais xam naa ne du yow, ndax ñëpp xam nañ ma ci làmb ji. Nit fu mu nekk lu mat 20 at jëm 24 at wala 25 at, Yàlla di ko suturaal ci baaxaayam. Liggéey dong laa xam, jaamu Yàlla, fonk sama ay waajur, bëgg doomu aadama yi, ragal trop nag, ndax am na foo xam ne boo fa bokkee dëgg liñ naan wéet gore, wéttaliku gore, day am loo xam ne du doon yow. Malgré nag li ma ci metti woon rek mooy say nit nga xam ni daf leen di metti trop, xam nga tiit ñu tiit. Waaye man en tant que Ndeye Ndiaye Tyson, man xam naa ni amul benn problème, jarul may def dara, ndax xam naa ni du man.
D'accord, donc bi mbir mi amee ba léegi, yoon mi ngi def liggéeyam. Képp koo xamante ni sa tur mi ngi ceeg yu ni mel la ñuy jéem a def ay procédure pour jéem la enquête ak yu ni mel. Donc yow, comme sa tur mi ngi ci boobu ba léegi, yoon waxagu la dara jëm ci wàllu woowu noonu, interpellé guñ la ci?
Non, yoon moom du ma ci woo, yoon du ma ci woo, ndax ñi yore yoon xam nañ la ñu yore. Waaw, xam naa ni moom duñ ma si mës a woo, waaw.
D'accord, donc ba tey mbir mi ñu si tudd turu jigéen ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye, mu nekkoon ku jege lool ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Donc mu bokk ci premier suspect yi ba ñu daal leen di mandat dépôt ki tey. Yow en tant que jigéen, naka nga ko dundee ak coow li jamono jile ci kaw Nabou Leye moomu?
Waaw, comme li may wax rek, mu metti ma comme ni mu mettee àdduna bi yëpp, ndax Nabou Leye tamit sama doom la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk ginnaaw raay, ñoo bokk di ànd ak seeni yaay, ñun ñëpp ginnaaw raay benn la. Mu metti ma torop, tiis nag ci man, ma xam yaayam dëgg-dëgg, mu metti daal, metti na torop. Àdduna nag doo comprendre, lu nekk dafay ñëw, mais am na yoo xam ne daal moom soo ko déggee, mais danga naan daal doo mën a gëm. Yenn saa yi sax damay yeewu dee ni dama doon gént daal, man loolu la may jox. Waaw, damay yeewu xool man kon affaire bi pourtant dëgg la de. Waaw, noonu daal la mel si man, waaw.
D'accord, ba tey mbir moom la ñuy desandi sax, wàllum trahison la ko Sénégal yu bëri jàppoo, mbirum xaytoo. Donc jamono ji la ku nekk wóolatul kenn, rawatina xaytoo. Ndax mbir moom lan nga ci wax sax Sénégalais yi, mbir mi nga xam ne mooy àndandoo ak fréquentation yi?
Xam nga mbir mu sensible la de. En tout cas xam nga dafa doy waar trop pour nga wax ci, dafay compliqué trop. Man lu may wax rek mooy man ak samay doom ak samay raq, ndax yaay rek moo jur ñëpp. Soo xësee ba nekk yaay rek, yaay jur ñëpp. Mais mooy wax ni li may wax samay doom mooy ñun ñëpp il faut ñu delloowaat yar ya nga xam ni moom la suñu maam yi yaroon suñu waajur yi ba ñun ñu yar ñu ci. Ndax nit ki da ngay am looy jomb, ndax jomb ak ragal bokkut. Soo amee looy jomb, soo wéetee sax doo ko def, muy ci côté xarit, muy côté xaalis, muy côté àndandoo, muy côté liggéey. Nit ki il faut nga xool ni man kat lii ma Yàlla may, am naa koo xam ne maa ko tane. Mais bul xool ki nga xam ni yow moom moo la tane. Soo bëggee noppalu si àdduna, da ngay xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa suuf. Loolu nag dama ko wax pour ñëpp, ndax tey jii mën nga nekk xale, gis ku dawal oto nga ni damay dawal oto, gis ku tabax kër nga ni damay tabax kër. Loolu nag dama ko boole xale yëpp, ndax ndaw day liggéey, ndaw day liggéey, ndax pour nga am il faut nga am jaar-jaar, dafa neex. Waaw, et puis tamit il faut ñuy déglu li may wax, di julli, di woor, ndax dafa am solo.
Ndax gis nga 5 waxtu yi fekk yaa ngi koy respecté, non, am na yenn xalaat yu bëri yoo xam ne du nekk ci sa xel ba nga koy def. Te nit bu nekk boo xësee ba juddu rek war nga sóoraale lu bëri, ndax àdduna bi nettali dafay dikk suba. Ba looy def rek da nga ko war a xalaat, xalaataat, xalaataat, ndax dara yàggut, lépp dañ koy nettali. Kon bu si nit di def, na xool suba, ndax nit ki am nga waajur, am nga ay doom, am nga ay mbokk, am nga ay xarit, am nga ay soppe, am nga ay noon. Kon looy def rek da nga koy xool. Seytaane nag dafa bëri doole. Yenn saa yi dara dafay am te du nekk sax loo xam ne nit bi da koy xalaat, mais nag seytaane dafa am. Dégg naa ko si yaayu Aziz, mu ni seytaane dafa bëri doole, seytaane dafa bëri doole, waaye yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Moo tax ku yeewu rek, boo jullee fajar ba pare rek, dangaa war a ñaan Yàlla musal ñu ci seytaane, ndax seytaane lépp la mën. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane daal te ñu fonk waxtu yu juróom.
D'accord, jërëjëf. Ba tey dañuy desandi ci mbirum artistes yi, rawatina ñu ndaw ñi. Sénégal yi di ko évoqué ba léegi. Ku si gis ku ci am lu xaw a ndaw rek, da ngay génn sa kër familial, xaw ut appartement. Mu nekk loo xamante ni Sénégal yi ñu ciy blâmer jeunesse bi.
Waaw, loolu dara nekku si. Si benn côté, comme li may wax rek, gis nga boo amee looy jomb, ndax tey xale yaa ngi jàng fii, dem jàngi ji France wala ñu dem États-Unis wala feneen ak feneen, nekk ay ndaw. Xale yaa ngi fii dem moodu moodu ji fu nekk, foofu moo gën a sori appartement. Te képp koo xam ni dem nga ni damay liggéey rek, Yàlla dalay jàppale. Appartement bi du dara. Li may wax, wéet gore, wéetaliku gore. Gis nga boo amee looy jomb, foo mën a dem ak lu mën a dikk rek, da nga naan jomb naa def lii. Mais ragal ak jomb bokkut. Mais boo jombee, foo mën a dem, lu mu sori sori, ndax tey jii da mën nga dëkk si yenn dëkkuwaay, sa liggéey nekk ci côté beneen boo xam ne jegewul ak fi ngay liggéeyee, mais nga calculer temps bi may war a dem ak nit ñi may am ak sama liggéey ni mu demee, xëy na su ma nekkee suñu kër du ma ko mën a def, mais nga xëcc foo xam ne mooy gën a jege. Ndax àdduna tamit ku nekk da ngay ñaan Yàlla yokk, ku nekk da ngay ñaan Yàlla yokk. Saa yoo yeewoo da ngay ñaan Yàlla yokk. Waaye nag loo yokk yokk rek, bul fàtte boo tëddee sa kër, jàppal ni yaa ngi sa biir kër famille. Fekk yaa ngi koy def, Yàlla ci suturaam bu bëri, loo daw rek dina la ko dawle, waaw.
D'accord, jërëjëf. Bon, pour terminer ci cadre boobu noonu, dañuy wax tuuti ci kii bi, ban message ngay wax sénégalais yi ci li nga xamante ni moom moo xew lu ni mel, bu doon message boo xamante da nga koy lancé, mu nekk ab jàngat boo ci am?
Waaw, dinaa ko lancé si ndaw yi surtout, waaye tamit di ko lancé ñi nga xam ne ñu ngi yore presse bi, di wax nit ñi di leen dégg, ndax presse mën na defar réew, mais mën na yàq réew. Di wax ni Yàlla daf ñu sant ni doomu aadama bu xësee ba génn àdduna, baat bu njëkkati ne nekk baat bu rafet bi nga xam ne moom lañ ko xamal. Leneen loo xam ne xam nañ ko ñu noppi, ndax Yàlla dafa bëri yërmande. Ak lu mu mënti doon rek, nañu sóoraale loolu, ndax bis bi du jaas. Ndax ku xool Aziz, xalaat ko ni samedi bii kat ba muy wax ni xale bi dafa gaañu, ah, nañ def lii, nañ def lee, su ko ku ko waxoon ni semaine bi bu dellu si waatee dalay fekk barsàq, du ko gëm. Kon ñun ñëpp ñun ñoo si yam, nañuy wax lu baax di ko def, ndax xam nga presse dafa am doole, te suñu doom yi dañuy seetaan, dañuy déglu, te ku nekk ki ngay seetaan di ko déglu mën na la neex, mën na nekk sa fans ba ngay copier li muy def. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ñu leen di dégg, nañuy wax yoo xam ne xale yi dañ siy jàngaat, ndax loolu am na solo trop, te ñu jàpp suñu culture, ndax culture bi dafa am solo te ñu ngi koy bëgg a bàyyi. Te soo jëlee bàyyi sa culture ba nga dem ci culture jàmbur, da ngay perte, ndax ba nga jëm doo ko xam, te di nga bàyyi bi nga xam ni moom nga moom. May lancer appel di wax ñi nga xam ni dañoo génn àdduna, nañ leen ñaanal Yàlla xare leen ci àjjana, muy Waali moomu ak Aziz. Yàlla jéggal leen, yërëm leen ci yërmandem gu tedd gi, xare leen ci àjjana firdawsi. Xale yi tamit ma leen wax lii jàngale la. Ku nekk war ngaa xool boo yeewoo fooy teg sa tànk. Ku nekk war nga xam ne am nga yaay, am nga ay doom, am nga ay mbokk. Am na loo xam ne boo ko bëggee def, deret sax war na la kaa puus nga bañ ko def, te daray àdduna jaru ko. Du xaalis, du bañeel, du noonoo, du xëccoo li ngeen bokk, lu mu mënti doon rek, àdduna warul laa mën a jaral loolu. Ndax ku xaar sa alal rek, sa wàll yàgg yàgg, sa wërsëg dina ñëw, ndax Yàlla moo ñu bind te ku nekk jox na la sa wërsëg, te boo ci teeyee rek, ala kulli alin, sa wërsëg dina ñëw si yow.
Yaa ngi wax lu am solo, suñu yaay Ndeye Ndiaye Tyson. Da nga am tur, nga doon doomi Pikine ginnaaw raay. Sa ñaari doom ñu tudd leen ci mbir mi. Kenn ki suñu borom def na li gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla xare àddina, ak keneen ki di Nabou Leye. Waaye li ci gën a ëlëm sénégalais yëpp mooy bi ñu tudd sa tur, dañ ne say cant la woon, yaa ngi koy wax léegi. Mais lendemain mbir mi, bi nga déggee sa tur, yow ak say njaboot nan la leen def? Parce que déglu nañ kenn mu ne sa doom la ci réseaux sociaux yi.
Ibrahima.
Cri de cœur di wax ne sama yaay dañ ko génnee ci yooyu.
Waaw, ndax neexul nag. Ndax boo yoree sa doom, Bu ma toogee waxtaan ak moom ba pare sax, danaa ma: "Yaay, est-ce que wax bi keneen war na ko dégg?" Ndax comme man niñ ma yare rek, noonu laay jéem a yare sama njaboot. Man ko noonu, lii du wax bu war a génn, ndax man sama maam daf ma daan wax naan: "Ndeye Ndiaye, jigéen waxande la, xarit waxande la. Soo waxee ak sa xarit wala nga wax ak nit, fexeel ba wax jooju bu mu génn elaa yow mi dina bu ko borom génnut." Man noonu laay yare sama njaboot. Moo tax bi affaire bi amee, dafa xam ne man tiit naa nag, ndax lu bon rek laa bañ ak lu ñaaw. Man fi ma toog nag, damaa jooy ba sonn nag, damaa jooy, damaa jooy. Mujj gi bu ma woowee dafay coupé waat téléphone am, ndax xam na ni bugguma loolu. Ndax moom sax minute ak minute dama koy woo: baa coowoo, baa defoo lii, baa defoo lii, ndax ragal coow rek. Waaw, metti woon na ko trop. Moo tax rapidement dafa génn moom def sortie. Mais man période boobu mënuma def dara, ndax su ma waxee ñaari baat sama rongoñ sotteeku. Vraiment ma xam ni, ah, wax dëgg Yàlla, tooñ nañ gor pire nag, tooñ nañ gar mi, tooñ nañ ku bañ ay. Waaw, ku bëgg lu baax. Loolu laa doon xalaat rek. Après may jooy, mais damay nangu ni siiw moo mel noonu. Mais du ma bañ ñu tudd ma, mais day am tur, day am jëfit yoo xam ni doo bëgg ñu tudd la ci. Waaw, ndax dama naan man waruñu ma tudd ci loolu daal, ndax wax dëgg Yàlla duma loolu. Waaw, loolu la. Merci.
Saa bu ñu neen Ndeye Ndiaye Tyson, xel yi dem ci làmb. Waaye Ndiaye Tyson, ñu xamoon ko ci làmb, mu def ci ay événements yoo xam ne macha Allah. Mais ñu jekki gisatuñu Ndeye Ndiaye Tyson ci làmb, mu retiré wu. Lan la, lan mooy problème bi? Dafa bàyyi làmb wala lan mooy problème bi?
Non, làmb mënu ma ko bàyyi. Xam nga, man dama leen di wax ni man damaa bëgg sama cosaan, man damaa bëgg sama culture. Làmb daf ci bokk. Xëy na yenn saa yi nit ñi dinañ dugg si dara indi ci ay safaan ba, waaye ñun li ñu moom dëggantaan muy suñu sport national mooy làmb. Làmb mënuma si génn, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, suñ ma xamee làmb a tax. Ndax bi may dugg si làmb, yaakaar naa nekkoon naa tout tànk, te duggoon naa ci tamit, nekk ci ak fulla ak fayda. Ndax nit bu duggee si dara ba def fa lu mat 20 at, liggéey ko ci làmb, nekk amateur lu ëpp, doo comprendre. Xam nga, kooku mënul bàyyi làmb. Mais dafa fekk ni Ndeye Ndiaye moom, ñëpp xam nañ ni moom yorul benn métier rek. Waaw, man yoruma benn métier. Yenn saa yi damay nekk si métier bi, yenn saa yi damay nekk si yenn saa yi nag bi may nekk dafa may ëpp doole, te làmb dafa fiir. Waaw, làmb mënut a ànd ak yu bëri. Moo tax su ma ci nekkee rek nekk naa ci, mais su ma nekkee ci leneen tamit du ma ko mën a booleeg làmb. Damay concentré foofu rek, mais làmb moom du ma si mës a jóg. Waaw, si kàttanu Yàlla. Ah, mais jóg bu jóguma fa sax bay jëwaat, maa ngi ci biir làmb ji. Waaw, maa ngi ci biir làmb ji de, génnuma de. Waaw, maa ngi ci làmb ji, activités yi ñoo may téye rek yenn saay. Waaw.
Jamono ji nan nga gisee làmb ak ni muy doxee?
Waa, neex na nag, neex na. Xam nga nag, luy màgg rek dañ koy defaraat. Am na coow yu bëri bëri yoo xam ne waru am ci làmb, ndax ñun ñi, man mi di wax ak yow, am naa ci ay turandoo, am naa ci ay njëkke, am taa ci ay xarit yoo xam ni mënuma la expliquer sax sama relation ak ñoom. Loolu làmb moo ma ko defal, macha Allah. Ndax ñun bi ñu nekk amateur, bañoon nañ ko ba nga xam ne ku nekk boo dikkee da ngay wax: diw moom moom fii, diw moom moom fii, diw moom moom fii, diw moom moom fii. Ñu nekk ay xarit te bokkuñu ay mbër. Bu si kenn mbërëm daanee, day éviter kenn reer dimanche boobu wala samedi boobu, dañuy dem reeri ji kër kenn, te bokkuñu ay mbër. Ba ni ñu duggee di tëgg ay làmb, ñun ñëpp benn lañ. Ba ñun ñu ñëw, ñun promoteurs yi nekk comme noonu tamit, ndax ñun ñëpp ay amateur lañu woon. Waaw, làmb amee, mën na sama xarit yoo xam ne: "Ndeye Ndiaye, tey dem ma Pikine de, ndax làmb dafa am." Mais baat boo xam ni la daf may metti trop, ndax làmb yëfu noble la. Ndax làmb danga naan mbubb mi gën a rafet dimanche moom laay sol, xëy ñëw parfum bu neex, dikk sañ sa ñëw toog di dund li nga xam ne moom nga bëgg, di kontaan. Ñun loolu lañ doon dunde làmb. Waaye bu làmb demee ba nga xam ne yow soo amee soxla banlieue sax, danga naan du ma fa dem ndax damay ragal xale yi, damay ragal yi. Loolu lu ma metti la nag. Waaw, loolu tamit ni ñu wàccee làmb ji ba mu gën a teel bokk na ci li ma gën a neex, ndax làmb, wax dëgg Yàlla, yëfu noble la. Nit war na ko mën a dem seetaani ba ñëw, ñibbisi, reer, waxtaan, kaf, te benn problème du am. Mais léegi làmb ji demoon na ba nga xam ne ñu bëri dañuy daw, ñoo xam ne bu ñuy ñëw duñu indaale sax seen oto, ñi mënta bañ a ñëw, ñenn ñi dañuy obligé toog seen biir kër di ko seetaan, te loolu day rey làmb. Waaw, loolu daal bëgg naa li ñuy gën a, li ma si gën a metti daal man loolu la, xeex bi. Waaw, ak di agressé nit ñi ci seen oto yi ak mbedd yi, kenn du fa mën a jaar, mais coow lii di jëf jël yëfu jàmbur yi, loolu daal metti na ma trop.
Ñu naan waa axlu làmb ànd dañuy ànd jaayante tàggoo jëlante, ñu naan làmb dafa bëri ay yàqante. Ndeye Ndiaye gis na loolu?
Ah waaw, mais comme yéen journalistes yi rek, yéen tamit noonu ngeen mel di. Sénégal moo mel noonu, Sénégal moo mel noonu, c'est-à-dire loolu liggéey bi moo ko laaj.
Liggéey boo dem mu yéen journaliste yi, ñi dañuy far fii, ñi far fële, nga dem si beneen, xam nga, beneen liggéey tamit ak ñeneen ak ñeneen, muy ñiy commerce, mooy ñiy jaay, muy ñiy def lii ci football bi, ci lépp lépp dafa loolu daf ci am. Waaw, lépp dafa am ci loolu. Mais li may wax rek, ku nekk niñ la yare sa biir kër, foo jëm ngala bu la àdduna jay ba nga jël jikkoy jàmbur wala nga toppandoo kenn. Yow ni nga mel sa biir kër, fexeel foo dem nga mel noonu, muy ci yar bi, muy ci comportement bi, muy xam yow yaay kan. Ndax àdduna bi pour ñu noppaliku, ku nekk da ngay xam ni munoo fexe fexe ba jël wërsëgu jàmbur. Ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Soo ko xamee noonu, lu nit am da nga ko koy yéene, te lu la Yàlla may it nga sant ko, gërëm ko, xam ne li mooy sa wërsëg. Waaw.
Waaye nag làmb ji bëri na coow loolu.
Waaw.
Benn waay nekk bitim réew, ñuy wax Coach Bakary. Lu mel na làmb ji jamono ji.
Lu mu tudd?
Coach Bakary.
Ah.
Waaw.
Fan la nekk?
Mu ngi bitim réew, Canada su ma juumul.
Ah bon.
Ne dafa yor ay vidéo yoo xamante ne ay vidéo yu lomotif la yu jëm ci waa làmb. Bàyyiwul promoteur, bàyyiwul mbër, bàyyiwul journaliste. Tey vidéo yooyu bëri coow boo xamante ni indi na tey loolu noonu, nan nga ko déggee ak ba nga ko déggee ban yëg-yëg?
Ah déet, loolu kay xaw ma si dara bu koy dégg sax. Ah, loolu moom xaw ma si dara. Wax dëgg Yàlla, loolu moom munuma si avancé ndax xaw ma lu mu doon. Vraiment xaw ma lu ma doon, mais man daal lu ma mën a wax mooy.
Mais loolu est-ce que bokkul ci luy yàq làmb, kat genre kàddu yooyu?
Mais dama la bëgg a xamal ni kàddu bu ñaaw, kàddu bu ñaaw amul fenn fu mu baax. Xam nga nit ki da nga war a sóoraale suba nettali ba, ndax dara luy continuer amut. Te nit ñi il faut ñu bàyyi xel ni suba dafay ñëw, du añ du reer, mais lu jar a sóoraale la. Allah kulli alin bis dina ñëw, doo wax doo jëf, sa jëf démb rek moom mooy taxaw tey. Kon lu nit ki loo mën a def na nga xoolaale suba, ndax kenn xamul kañ la. Ndax baat bii may wax bu eggee rek suñu borom la neex. Ndax gis nga kuñ fi tàllal micro wax ji eggut, gis nga kuy filmer caméra wax ji eggul, nga gis ku jóg di dem wax doxam eggut, te kenn xamut. Te baat boobu ku ko sóoraale, wax dëgg Yàlla doo jël wax lu ñaaw. Te gis nga mbubu balaa nga kaa solal nit danga koy sol ba pare, wala nga solal ko sa mag, wala nga solal ko sa yaay, wala nga solal ko sa doom. Bu ko jotee koo ko solal amul benn problème. Waaye loo xam ni yaa ngi koy wax ak ku mu mënti doon nag, ku mu mënti doon, ndax li may wax dama koy wax pour ñëpp, ku mu mënti doon, wax ju ñaaw amul benn njariñ. Ndax boo dee da ngay am doom, sa doom suba mën na nekk kuy laaj réew mi, sa doom mën na nekk suba sëriñ boo xam ne dañuy ñëw di ñaanlu si moom. Ndax da ngay jur rek, mais Yàlla mooy dogal ku mu doon. War ngaa bañ a gàllankoor sa njaboot, ndax àdduna yemul ci benn fan. Man loolu dama koy waxaale ñëpp, nañ bàyyi wax ju ñaaw ji, nañ bàyyi taqal doomu aadama. Te yow li ngay taqal doomu aadama, même su dee borom daf ko def, Yàlla dafa bëri sutura. Leer na ne yow wéetala sa biir nekk, yow nga xool sa bopp, est-ce que yow li ngay wax defoo ko? Boo ko seetaay foofu rek du la. Est-ce que yow li nga def bëgg nga ñu nettali la ko? Noo bëggoo ko. Mais lu tax nga bëgg a nettali jëyee kenn? Yàlla mi ñu bind moo ñu gën a xam, mais moo sàkk guddi sàkk bëccëg te yore sutura nag di suturaal doomu aadama. Mais Yàlla suturaal ñu, nga ni yow doo suturaal doomu aadama. Te ku suturaal doomu aadama, muy tey muy suba ak ku mënti doon, sa bisa ngi ñëw, nga xam ne Yàlla rek mooy buur. Kon loolu dama koy wax en tant que yaay, dama koy wax en tant que yaay, nga xam ne jigéen mooy jur ñëpp. Te ku sañoon boo juree sa doom du taxaw di wax ayibu jàmbur, ayibam da koy doy sëkk. Ndax ñun ñëpp ku wéet xam sa bopp. Saa ñu yeewoo dañuy julli di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, ndax saa ñu yeewoo ñu ngi def lu naqari suñu borom ba guddi jot, te Yàlla daf ñuy jéggal, daf ñuy suturaal. Léegi yow su dee xam ne noonu nga mel, mais lu tax yow ngay jël ayibu jàmbur di da nga koy génne? Mais amul njariñ, amul njariñ. Nañ rafetal àdduna bi, àdduna yàggatul, dara yàggatu fi. Kon nañ ko rafetal te dellu suñu bopp ci Yàlla. Li ñu fàtte mooy suñu borom tabaaraka taala gëmul nelawul, te ku suturaal doomu aadama Yàlla da lay suturaal. Waaye ko xaawi sutura jàmbur, balaa ngaa dugg ci kaw suuf Yàlla dina la wan ni baax rek moo am solo. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ñu baax si kàttanu suñu borom.
Jërëjëf.
Ndax lii baax na ci làmb, ndax làmb du showbiz. Suñu moomeel la, ñoo ko moom. Te lu nga xam ne la lu fu noble la. Yaa ngi koy wax léegi, dimanche bu jotee ñi koy bëgg a sol seen yére yu rafet. Waaye léegi dañuy gis ne kenn ku nekk dafa bëgg a jàppee làmb mbiru showbiz, yàqante bi, def ñaawteef. Ndax loolu mënul rey làmb?
Waaw, dama loolu baaxut. Xam nga su ma leen daan wax ni nañuy waxtaan ci suñu biir. Bu dara amee, xam nga yéenante jàmm dafa neex. Te ku nekk billaahi mënoo tëgg ba làmb ji jeex, da ngay tëgg yenn yi rek, ñeneen ñi des tëgg làmb ji. Mais man lu ma gëm mooy ñun ñëpp dañoo war a ànd, ku nekk sa wërsëg nga jël ko. Malgré showbiz la, ndax lu nit di liggéey bëgg si ñaar dërëm rek liggéey la.
Waaye jàppal ni boo demee marché Zinc gee wala nga dem marché HLM, taabal yi nii lañ tegaloo, te ku nekk bala ngaa ñibbi di nga jaay li sa wërsëg. Te loolu rek mooy làmb ji. Ku nekk li nga war a am, ala kulli alin da nga koy am, mais nañ ko da xam ne marché la rek, waaw.
Mais coow li bari na tam ci côté CNG. Ñu ne nañ fi jële Bira jox ko kii, ñu ne nañ ko fi jële, ñu tudd ci ki nga xamante ni moom nga cité woon, jël sa tur toftal ci turam, muy Mouhamed Ndao Tyson. Tey ñu bëri taxaw ne nañ jox Tyson li nga xamante ni mooy CNG. Tey ban gis-gis nga am ci loolu?
Tyson bëgg na ko.
Gars yi koy cité de, tudd nañ ci turam bu bëree bëri.
Waa, xam nga nag, balaa ngaa wax ci loolu, man nit ki day dikk de, man lii dama kaa bëgg. Waaw, mais nag xam nga mënuñu toog naan nañ ko jox diw ak nañ ko jox diw, ndax réew mi doxewul noonu. Ousmane Sonko ba mu bëggee ak Jomaay, dañoo wàcc ci terrain bi ni leen réew mi laa bëgg. Man ma jóg jàpp ci, sama moroom jóg jàpp si, ñu falu. Keneen tamit, Mouhamed Ndao bu ko bëggee, day wàcc ci terrain bi wala mu dem seeti ñu wala gisanteel. Bira tamit su dee dafaa gën, ñu xool bàyyi ko fa. Su dee keneen, ndax àdduna mënoo nekk fenn mu continuer. Ndax suñu nijaay ju baax ja, président Alioune Sarr, moo ko yore woon yore bu rafet, ànd ceeg ñoom Pape Mayel, ànd ceeg ñoom Cheikh Tidiane Ndiaye ak ñëpp, mu rafet trop, macha Allah. Mais ba àpp ba jotee, dañoo jeexal dem. Bira tamit ba àppam jotee day dem. Keneen ki nga xam ne dafa bëgg tamit, day dem seet ñamu war a gisanteel, mun leen man kat damaa bëgg lii. Ñooñ tamit bu boobaa dañuy dem seet, waaye taxaw fee nii Madoune Diouf dafa bëgg, Assane Ndiaye dafa bëgg, mais loolu amul sens. Assane Ndiaye, Madoune nañ dem fa ñu war a dem, ñu wax dañ ko bëgg. Su boobaa nag ku ñu dem seeti, nga dikk ne man kii mooy sama candidat. Bu ko defee ñu dem seeti ministre des sports, ah, ñu ni ko diw dafa bëgg, ku nekk xool kan moo ci gën a baax, mais ñu teg ko ci. Bu dee ki fi nekk tamit baax na, ñu bàyyi ko fi. Waaw, mais en tout cas gis naa si ñoo xam ne daal liggéeykat lañ, ndax man am naa ci ay xarit yoo xam ne vraiment ay jàmbaar lañ, muy Abdou Aziz Guèye ak Issa Ndiaye. Ñoom vraiment ay liggéeykat lañ, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom utuñu dara lu dul liggéey rek pour làmb ji dem ci kanam, ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ àndal nekk ci CNG bi. Mais ñu bëgg daal nañ annoncé wu. Man loolu laa gëm, mais pas da Madoune dafa bëgg, kee dafa bëgg, moom yooyu moom ay kii la. Waaw, ku bëgg daal na nga wanewu rek. Waaw.
D'accord, jërëjëf ma wax ji am na solo. Donc dañ la daal di bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan jamono bi la.
Waaw, kon maa ngi sant bu baax a baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jéggulu rek, ndax su may wax li nga xam ni daf ma ñor, dama koy tibbee ci sama biir xol. Xëy na moo tax may su may wax muy xawee dem noonu, mais sama dëgg nag noonu la mel, ndax suñu borom rek laa ciy xool. Mais lu may wax daal, nañ delloo si suñu xel ñun ñëpp, te ñi nga xam ne dañ fay jóge ak ku mënti doon, ñuy wax ci moom lu rafet, di ko ñaanal, ndax loolu lañ suñu borom sant. Ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci loxo yoon tamit, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla jàppale leen, musal leen, ndax loolu ci àdduna la bokk. Ndax boo demee fële campinal, nit ñaa nga fa, am na ñu def, am na ñu deful, ay wàll yoo nga fa, nit ñu baax nga fa, nit ñu juuma nga fa, lépp nga fa, te kenn xamut. Ñu ñaanal ñëpp Yàlla rek, xam ne Yàlla bari na yërmande, te nañ jàpp ci yërmande Yàlla bi. Ñi fi jógee tamit, ñu ñaanal leen rek Yàlla xare leen ci àjjana firdawsi. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di xam ne Sénégal daal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Gis naa daal bi affaire bi amee, Sénégal ñëpp jógandoo nañ, mànkoo nañ, amanoo nañ naqaru xol. Barki démb damay julli maag Fatou Ndiaye sama xarit bi, fi ñuy sëlmalee noonu rek, am ku ne ay waay Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fekk ñu doog a sëlmal, ñun ñaar ñëpp ñu waxandoo amiin. Man ko gis nga mbiru Yàlla dafay sàkk doomu aadama pare, mooy xool li ko neex mu def ko ci moom, kenn mënu ci dara, ndax li yombut. Lu mat 8 fan màggalu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bi ñuy siyaare waale ñëpp, ni mu amee doole ak sëriñ bu mag bi li mu liggéey. Waaye ren ku waxee benn yoon màggal di nga wax téeméeri Aziz, Aziz, Aziz Dabala, nga xam ni Yàlla rek mooy buur. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi suñu borom suñu bopp, te xam ni Yàlla moom kenn kese la, mooy seet ku ko neex ak fa mu ko neexee mu def si yow la ko neex, te kenn du si mën dara. Moo tax koo gis muy dem, bàyyi ko rek te nga lijjanti sa bopp, ndax Yàlla noppi na. Kon sant naa ñëpp. Madoune Diouf, maa ngi lay nuyu, maam góor, ah, nu mu tuddati, Ay dara Maïba sama fans la, ndax moom ba ma ko njëkkee gis ma ni waaw, kii moom njaxlaf na de. Ma ne ko yow say Ahmed Aïdara nga nduru, ndax nit buy liggéey noonu lay def, da ciy ànd ak fulla ak fayda, gëm li muy def, ndax loolu mooy tax nga egg fi nga jëm, ndax sa patron nii la njëkkee woon. Waaw, ma leen di gërëm. Madoune Diouf sama raq la, comme maam góor mi ak Assane Ndiaye mi ko fi yabar, ak yéen ñi ñëpp nga xam ni da ngeen ñëw, samay njaboot ngeen. Ma leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla dimbali leen seen liggéey bi ngeen nekk, ngeen góorgóorlu ba Yàlla defal leen ci ndam. Ndax nii ngeen di def, Pape Alé Niang bi may ànd ak moom nii la doon def, mais tey ji Yàlla def na ko bu mu jiitee kër gu mag gi nga xam ne moo gën a mag ci Sénégal. Ma leen di ñaanal leen ñëpp, Yàlla na ngeen ko raw. Mais lépp nag lu koy indi, fulla ak fayda ak gëm sa bopp. Yàlla na leen ko Yàlla defal, ñu bokk ko fekkee te tal ko. Kontaan naa, di nuyu sama njaboot gi, di nuyu ñëpp nag, di masawu ñëpp ñi nga xam ni vraiment jooy nañ ba bëgg a dee, jooy leen nañ ma. Di nuyu Babacar Diagne, moom tamit sonn na ci, Walimata Sarr, sama xarit yëpp rek, Baltique gi yëpp, ak waa ginnaaw raay nga xam ni fu nekk téléphone yaa ngi ma fay wuyu, ak waa Touba yi vraiment, ak waa extérieur yëpp. May sant ñëpp, sama raq yi nekk Italie, ñoom ñëpp waa woon nañ ma di kaas ku nekk, mais cofeel bi la rek. Mais maa ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ma ñu dalaloon sunu tata Ndeye Ndiaye Tyson ngir mu andi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo jëm ci meurtre bu Aziz Dabala. Mu pale woon ni turam daal na ciy jib ci cant ba nga xamante ni fa la Aziz daal di demoon. Donc moom daal na ciy leeral bu baax a baax que ni yëgul cant, déggul cant, xamul aussi ku organiser cant. Kon donc moom organisé wul li nga xamante ni moom moo di cant boobu. Donc nañu moytu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo désinformation bu yu mel ni amee, di déglu information fi ñu ko war a mën a dégloo. Li yëpp li koy andi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, di jëlee information fi nga xamante ni waruñu fa jëlee information. Donc nañuy moytu bu baax a baax, di moytu tamit journalistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Duñ leen woowee sax journaliste, mais des soi-disant. Donc nañ leen moytu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo joxe information bu bon, kenn xamul luñ ci jublu. Donc ñoo ko déggandoo, suñu tata moom nee na musul organiser cant, donc yëgul tinul. Luñ koy waxeteet lañ koy waxaat, nañu moytu désinformation, nekkul lu baax.
Sama doom ji Yacine, bi ma toogee di jooy, moom ak Ibrahima Ndour, ñu may reetaan naan ma moo waaye looy jooy. Man leen baax na ba ci kanam. Waaye bi ñu toogee ñoom tuuti, seen téléphone yi toj. Waaye yéen moom dafa organiser histoire bi, si moom la jógee. Ñoom ñu commencé jooy. Ma ni leen waa kay, ndax ma ree yéen tamit, nga xam ni borom njaboot dafa sonn daal. Waaw, ñuy sóoraale loolu bu baax a baax, am na solo.
Jërëjëf. Donc nañu sóoraale lu ñu mel, kàddu bi ñuy yëkkati rek ñu koy natt suñu bopp ba pare doo ko yëkkati. Lii lañ leen andiloon tey, ñu déggandoo ko, mu nekk lu leer. Kon donc suñu tata mosul organiser cant. Nañu xoolaat bu baax li nga xamante ni moom la ñuy joxe. Jaajëfal bu baax suñu mbokk internet yi, di leen jox dig daje très prochainement. Jërë ngeen jëf.